Baada auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wahdah, wa shukru lahu ala ixsaani wa imtinaani, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Allahumma allimna ma yanfauna wa anfana bima allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Bokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sante suñu Borom bi subhanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ, di seede ne amul benn buur ku ñu war a jaamu ku dul moom subhanahu wa taala, waaye di jullee ko selmal si yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom ak saxaabam, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, Yàlla na sax di dot seen kaw ba bésu taxawaay bi. Kon mbokk jullit ñi, ñuy ànd ak yéen ci benn fàttali bu ndaw rek, ndax jullit moom fàttali rek moo ko war. Kon dañuy def tatbiix bi nga xamante ne moom la suñu Borom subhanahu wa taala wax ne nañuy fàttalante, ndax nekk na ci fàttali ab njëriñ. Kon suñuy fàttali yi Yàlla na nekk njëriñ ci képp ki nga xamante ne dégg nañu, incha allahu rabbi. Kon mbokk jullit ñi, ñu ngi ci weer bi nga xamante ne moo gën ci weer yi, weer bi nga xamante ne Yàlla du bàyyi malaakam ñuy fay wala ñuy bindi tiyaaba yi jullit ñi, waaye moom moo koy fayal boppam. Te mbokku jullit, boo xoolee li nga xamante ne Yàlla moo ko jëlal en charge di koy defal boppam, loolu wuute na ak leneen, ndax loolu day wane ne tiyaaba yu ci nekk. Moo tax mbokku jullit, war nga mun a moytu lépp li nga xamante ne lay yàqal ci tiyaaba yooyu, nga sori ko, moytu ko ba du la ko yàqal. Ndaxte ni ngay profito bonus bu amee wala promo bu amee, nga gaaw dem jënd crédit ngir nga am lu bari, noonu nga war a profito ci weer bi, nga war na sakku ci lu bari bari, ndax doomu aadama moom dafa dëkk ci def bakkaar. Kon occasion yi suñu amee, war nga ci mën a profité bu baax. Mbokku jullit, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, mu ne bul xeeb dara ci li nga xamante ne lu baax la. Mu ne même bu fekkente ne amoo dara looy saraxe, daje bi ngay daje sa moroom jullit sax di koy ubbil sa xarxanam, loolu kese sarax la. Loolu day méngoog xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne, mu ne moom yéemi na ci mbiri jullit ci lan? Mu ne léppam yiw la, ndax bu amee bànneex mu sante ko Yàlla, mu xam ne loolu lu baax la ci moom. Waaye bu fekkente ne tamit am na saafaan bi, mu muñ, mu xam ne loolu yiw la ci moom. Kon mbokku jullit ñi, Yàlla lépp lu mu def ci doomu aadama rek, loolu moo gën ci moom, ndax doomu aadama moom day mébét rek, waaye xamul lu gën ci moom. Kon dañuy ñaan Yàlla toujours mu defal ñu li nga xamante ne moo gën ci ñun. Mbokku jullit ñi, bii xadis la suñu kanam, Yonent sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ko, kenn ku ne ci ñun war koo bàyyi xel bu baax. Mooy lan? Mooy ñeenti ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax, fu ñuy dem ñu ànd ak moom di ko def tadabbur bu baax. Mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi du jégg siraat mukk lu dul fekkee ñu laaj ko ñeenti yi moo soog a jégg. Kon ñeenti yooyu mooy lan? Benn bi mu ne mooy sa dund noo ko jeexalee yow doomu aadama bi. Dund dafa foor, dund dafa foor trop. Kon xamal sa dund noo koy jeexalee, ndax Li la Yàlla santaane nga koy jeexalee, wala li la seytaane woo nga koy jeexalee. Te mbokk li, pertaange gënta màgg nga dund fii àdduna dund boo xamante ne dund bu gàtt la, nga dee perte yomal xiyaam, nga dund dund boo xamante ne du jeex abadan, ngay sax ñu lay mbugal. Loolu yal nañ si Yàlla musal, amul benn njëriñ. Kon yow mbokk jullit ni, na nga organiser sa dund ba ëllëg boo taxee sa kanam borom bi subhanahu wa taala, mu la laajee noo paasalee sa dund, tontu bi mun a yomb si yow. Waaye ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yombal ñu tontu bi ñu ñëpp, incha allahu rabbi. Beneen bi mooy lan? Mu ne yow waxambaane bi, nan nga weesoo wala nan nga paasee sa waxambaane? Loolu mbokk yi, loolu lu am solo la, ndax bari na si ñun waxambaane yi tey dañoo jàpp ne waxambaane moom, jaamu Yàlla moom maanaam lu oyof la si moom. Bari na si ñun kooku wax, maanaam koo si wax jaamu Yàlla, day wax ne ah, man si li ma nekk nii ab temps la rek, waaye day weesu. Mbokku jullit, kan moo la xamal ne sa waxambaane boobu deng si génn te doo dee? Kenn waxul la ko te kenn mënu la ko garantir. Kon lu gën a wóor mooy nga jaamu si Yàlla, te bul fàtte ne juróom benn yi nga xamante ne Yàlla wax na ko dina leen keral bés bi nga xamante ne ker amul, waxambaane bi nga xamante ne dafay góorgóorlu si jaamu Yàlla bokk na si. Kon samay mbokk waxambaane, maa ngi woo ñëpp ñu delluwaat si Yàlla, xam ne dund bi yàggul, dund bu gàtt la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama dundu xeet du paase 60 at wala 70 at. Ñu néew si ñoom ñooy am li nga xamante ne moo ëpp loolu. Kon mbokk jullit, bul bazarde sa dund, dafa seer, nanga ko sàmm, xam ni nga koy dundee. Beneen bi mooy lan? Mu ne sa xaalis noo ko amee ak bi nga ko amee ba pare, fan nga ko dugal? Lu am solo la. Mbokk jullit ñi, xaalis nekkul ne nu ne lañ koy wutee. Xaalis daa am nuñ koy wutee. Ni nga koy wutee nag na neex borom bi subhanahu wa taala, te boo paree amal fulla, maanaam dugal ko foo xamante ne da lay njëriñ ëllëg yomal xiyaam. Waaye bari na si ñun ngay gis ay borom xaalis ñuy taxaw foo xamante ne di baatir seen xaalis ci ay caaxaan kese. Loolu fitna la, yal nañ si Yàlla musal, yal nañ si Yàlla musal. Xaalis neex na trop, waaye bul fàtte ne Yàlla da la ko def ko def ngir nattoo la ko, xool ndax bu la mayee xaalis da nga si dimbale jaamam yi wala doo leen si dimbale. Kon mbokk jullit ñi, képp ki nga xamante ne Yàlla sédd na ko si alal, na ko financé si fi nga xamante ne mooy bérébu Yàlla yi, mooy miskin yi, mooy jàkka yi, mooy daara yi. Ëllëg yomal xiyaam buñ ko laajee yow bi nga sakkee sa alal fan nga ko dugal, kooku du am benn problème wax ko ne man si jàkka laa ko dugaloon, wala si daara laa ko dugaloon, wala si miskin yi laa ko joxoon, du si am benn problème. Mbokk jullit ñi, ñeenteel bi mooy lan? Mooy sa xam-xam bi nga sàkku, nan nga si liggéey, lan nga si liggéey? Yow boroom xam-xam bi, ndax sa xam-xam bi nga jàng, jàngale nga si nit ñi? Ndax sa xam-xam bi nga jàng, jàngale nga li nga xamante ne day jëriñ doomu aadama yi? Ndax sa xam-xam bi nga am réeraloo si nit ñi, naxoo si nit ñi, lekkoo si alalu nit ñi? Mbokk jullit ñi, fu ñu munta nekk war nañ ragal Yàlla, war nañ nekk ñoo xamante ne dañuy fuglu Yàlla fu ñu munta nekk. Loolu mooy njëriñ doomu aadama. Kon mbokk jullit ñi, ñeenti yi kenn ku ne na si bàyyi xel, mu xam ne noo dund dund lu mu yàgg-yàgg, bés dina ñëw da nga taxaw sa boroom, da nga taxaw sa kanam boroom subhanahu wa taala, mu laaj la ñeenti yi te doon ko tontu. Kon préparé sa tontu sa kanam boroom subhanahu wa taala. Yal nañ Yàlla yombalal suñuy tontu, tontu yi mu nekk tontu yoo xamante ne dafa neex suñu borom subhanahu wa taala. Loolu yomb na Yàlla, yal nañ ko Yàlla may. Kon fii la ñuy yem ak yéen ba beneen bis, insha allahu rabbi. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.